Man Saalum laa dëkk. Jàpp naa ne lu nit gàtt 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 dégg, dégg nga Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Romb naa ci dégg ndax 1978 maa ngi jàngale Dagga Jéeri Séeréer. Dagga Jéeri Séeréer mook fi Cheikh Moussa nekk soreewul. Fa laa xamee woon sax Serigne Cheikh Ndiaye, sang Cheikh Ndiaye sang bi boobu mi ngi jàngale Canda. Boobu oustaz la ko man. Jombul xëy na tey sëriñ la, man oustaz la. Bay boobu maa ngi moom ay oustaz lañ, muy jàngale Canda, may jàngale Dagga Jéeri, fa laa ko xamee woon. Ma topp histoire góor googu, dégg ko, mu bokk ci li ma gën a marqué ci li nga xam ne woote na ko, dafa dëppoog li yonent bi wax, parce que yonent bi moo xam ne afdalu ma qultu wa ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa Allah. Li gën a wér ci lu ma wax wala li gën a fës ci lu ma wax mooy laa ilaha illallah. Ak yonent yi may jiitu woon yépp loolu lañu woote. Tey soo ñëwee fekk nag benn sëriñ wala genn kilifa bu ñëw sax ci baatu laa ilaha illallah, di ko sikkar, di ko bàkk, di ko bàkk, di ko bàkk, ba bu waxee mu dëppoo kaafu kunu Yàlla, kooku na nga seen nit ko baax la. Parce que soo waxu laa ilaha illallah wax leneen, soo ci yaru sa njaboot yar leen ci leneen. Loolu doon loo xam ne ndax baatu laa ilaha illallah, boo gisee yéefari Màkka yi démb ne woon duñ ko tudd, dañoo xamoon li muy signifié, mooy su meeku ci kéefar, su meeku ci bokkaale Yàlla, su meeku ci topp lu dul Yàlla, su meeku gëm ci lu dul Yàlla, su meeku ne Yàlla rekk la, lu dul Yàlla neen la. Loolu la baat bi signifié. Nit nag dana ko wax te du xam sax li muy signifié. Su fiyankee nag loolu lañ lay jàngal, dañ lay xamal ne la lu dul Yàlla neen la. Nga déggee ci ne kon lu dul Yàlla amul. Bu ne la lu dul Yàlla neen la, lu dul Yàlla amul, mais nag nga xàmmee lu dul Yàlla, loolu moo jafe. Loolu nag ci lañ yar doomu aadama, loolu mooy tarbiya. Boo déggee ñu naan diw dañ koy tarbiya, ñu ne am ñu ko firee ne booy tarbiya ni mooy da nga koy liggéey la. Non, du noonu sax, mais ku nekk ak sa papa da nga ko liggéey, ku nekk ak sa xarit sax bu jàppee nga jàpp, ku nekk ak sa rakk bu jàppee nga jàpp. Mais su fekkee da nga dem ci ab sëriñ ne ko dama bëgg nga tarbiya, bu xëyee nga liggéey nga faw nga liggéey ànd ak moom. Loolu rek la su fi loolu la tarbiya di tegtal. Su ko defee baat boobu nag ci la daa tarbiya ñam daa tarbiya bañ xëy nekk ay kàngam.